Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Mun nañ ne moom mi nga xam ni moo di Ndeye Khady Ndiaye, ginnaaw daan yi nga xam ni daanu nañ ko, mu war a tëdd 2 ans de prison ak amende li nga xam moo 200 millions de francs CFA. Loolee sax tax na jamono guñ toll nii jëme ko ci coow bi nga xam ni doxoon na ci kile di Adji Sarr ak moom mi lee, ngir kat daal di jàppale dafa nekk ak complicité li nga xam ni moo doxoon ci Sweet Beauté. Waaye nag loolee tax na jamono guñ toll nii moom Ndeye Khady Ndiaye am lu ko métti lool, ba tax na loolee nanguwu ko benn yoon, ba mu daal di yóbbu mbir yi fu mbaxane doonee benn. Waaye nag jamono guñ toll nii ki nga xam moo di Papa Ndiaye daal di ci indi ay leeral ak taxawaay bi nga xam ni moo ci dox ci wàllum justice ak ci wàllum juriste, mu nekk acte bi nga xam ni daanaka bés bi yëngalee dossier bi la dina bëri ñu bëri ñi nga xam ni dañ daal di daanu. Loolee sax dañu taxaw déglu kàddu yi nga xam ni moom la ci Papa Ndiaye wax, daal di ñëwaat.
Effectivement, waaw. Donc dossier Sweet Beauté moom, yaakaar naa ni bokk na ci mbir yi nga xamante ne sénégalais yi du gaaw ñu fàtte ko, ndax dafa bokk ci histoire judiciaire u Sénégal. Mbir bi nga xamante ne tàmbali woon na 2021 ba 2023, mu am ay péripéties yu bëri yoo xamante ne jaaroon na fi. Donc mu nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla marqué woon na sénégalais yi, lu bëri xew na ci, bëri woon na ay épisodes yoo xamante ne également amoon na fi. Waxoon nañ ci ay également, te maag yow tamit toogoon nañ ay jotaay yu bëree bëri di ko jàngat. Ba maa ngi fàttaliku kaddu yu ma ci mujj woon yëkkati, moo di ne gisuma ban yoon la justice Sénégal di jaar ba mën a condamné ñu ci topp pour wàllum viol. Alors donc ab ci la ginnaaw gi nag, tey jii nii ci la ñu jàng ci information yi nga xam ne génn na ci presse bi, moo di ne kenn ci ñi nga xam ne ñoom lañ doon topp, kenn ci accusé yi muy Ndeye Khady Ndiaye, dafay sàkku ñu attewaat mbir mi. Donc loolu nag lu ñu mën a comprendre la, ndax ñun ñëpp xam nañ mbir mi naka la demee woon, xam nañ ne lépp ay sos la woon, ay pexe moo ko laloon, ay complot, ay combine la, moom mooy li nga xamante ne moom moo ci aju woon. Ba tax na kon li nga xamante ni moom mooy mbir mi fa mu mujjee sax, yaakaar naa ne loolu dina indi gindi Sénégalais yi ñu comprendre bu baax a baax ni lañ ci doon wax yépp c'était fondé, parce que biñ ñëwee ba ca càppandal ga, lépp lu jëm ci wàllum viol dañ ko tegee ne loolu amul. Donc loolu vraiment mu nekk loo xamante ne gàcceel na ñi nga xam ne ñoom ñoo doon porter combat yooyu naan viol bi am na et tout ça là. Donc c'est tout à fait compréhensible Ndeye Khady Ndiaye daal di sàkk loola nga xamante ne moom mooy ñu attewaat yëf yi. Yëf nga xamante ne xewoon na ci, parce que bu ñu fàttalikoo, moom ñu ngi ko doon toppee complicité de viol. Waaw, ci ñoom ñu ngi ko doon toppee également ca tàmbali ba wàllum proxénétisme ak yu ni mel, ñu ngi ko doon jéeñ également. Mais bi atte bi génnee, dañ ko daal di setal ci complicité de viol bi, parce que puisque auteur principal bi dañ ko cay setaloon, moom tamit également c'est tout à fait normal, pas de complice sans auteur principal. Donc c'était tout à fait logique moom également bu ñu setalee Sonko, moom également ñu daal di koy setal, daal di koy déclarer coupable nag yeneen yi nga xam moom mooy ay incitation à la débauche ak yeneen yi nga xamante ne moom moo ci amoon, daal di koy tëj 2 ans ferme, muy 2 at yoo xamante ne daf ko waroon tëdd. Alors mais man li ma jaaxal ci sàkkute fam boobu, ñaari mbir moo ma ci jaaxal. Bi ci jiitu mooy fait yooyu noonu dafa bokk ci liñ amnistié.
Amnistié.
Waaw, donc toute condamnation, tout comme l'affaire Sonko Mame Mbaye Niang, donc fait boobu noonu dafa bokk ci li ñu amnistié. Donc maanaam fi ñu toll nii effacé nañ ko, existé tul. Loolu mooy li nga xamante ne man mooma ci.
Dossier Sweet Beauté, l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko bokk na ci amnistie bi.
Effectivement, amnistie bi lépp la raxas. Dossier Sweet Beauté, dossier Sonko Mame Mbaye Niang ak lépp da koo raxas ba mu tegee na le. Muy benn. Même bu am na si bi, donc maa ngi doon ñëw ci ñaar yi ma jaaxal ci sàkkute fu Ndeye Khady Ndiaye, maanaam mbir mi, maanaam fi ñu toll nii existé tul. Condamnation boobu noonu existé tul. 2 ans yooyu existé tul. Li tax existé tul mooy amnistie day yóbbaale loolu yëpp. Ñaareelu mbir bi tamit mooy recours dafa am délai. Bu fekkente ni moo xam tribunal flagrant délit moo ko atte, moo xam tribunal correctionnel moo ko atte, moo am chambre criminelle moo ko atte, recours dafa am délai. Bu fekkente ni recours bi dafa ko ci délai boobu noonu, est-ce que di nga am possibilité defaat ko? Loolu ab interrogation la boo xam ni maa ngi koy laaj. Ensuite, même bu fekkonte ni actuellement amnistie bi amul, parce que mbir mi dafa amoon jugement par contumace boo xamante ni Ndeye Khady mi ngi fa woon, mais auteur principal bi nekku fa woon. Donc est-ce que tey jii nii contumace boobu noonu, li ci yoon wax c'est très clair: dès l'instant que ñu at jàpp ki nga xamante ne ñu ngi koy atte te nekk fa woon, bu fekkente ne sàkku na ab recours def opposition rek, dañ koy atte ci teewaayam, maanaam day nasaxal atte bu njëkk ba.
Bu njëkk ba, oui.
Waaw, donc man loolu mooy li nga xamante ni peut-être moom moo ma ci jaaxal, parce que c'est amul werante ci ne amnistie bi mu effacé na loolu yëpp. Fi ñu toll nii condamnation boobu existé tul. Léegi nag bu ñu demoon ba abrogé loi amnistie bi, est-ce que condamnation boobu day dellusiwaat wala leneen? Yaakaar naa débat boobu noonu dama koy bàyyeek ñi nga xamante ni ñoom ñooy juristes yi. Mais li leer ba leer mooy fi ñu toll nii Ndeye Khady Ndiaye moom casier judiciaire am dafa vierge. Te yaakaar naa ni le tribunal, gis nga, dans l'affaire Sweet Beauté, c'est le tribunal de l'histoire qui a jugé.
Non seulement suñu ëttub àttekaay yi setal nañ mboolem ñu ci doon topp pour viol, di wax ni sàkku tuuma yeeg leneen yëpp dara amu ci woon, mais aussi tribunal de l'histoire dafa àtte. Waaw, parce que gis nañu après li nga xamante ni yëpp moom mooy li nga xamante ni moom moo ci am. Sénégal yëpp après édifié wu nañ, xam nañ ni lii moom dara du ci woon dëgg, lépp ay sos la woon, ay complot, ay conspiration yoo xamante ne politiquement noonu Ousmane Sonko yi ñoom ñoo ko concocté woon, et que finalement suñ borom may na ko ci ndam. Waaw, donc c'est tout à fait normal, moom am na droit ni like yi, mais peut-être moom raison yi mu ci jublu moom moo ko mën a xam. Mais man li nga xamante ni jàpp naa ko mooy yoon, képp koo xamante ne dañ laa porter plainte, nga dem yoon setal la, am nga droit ëlbatiku ci kaw ki la porté woon plainte. Donc est-ce que dafa am bunt bu mu bëgg a toppee porter plainte contre Adji Sarr? Donc loolu tamit laaj la boo xamante ne également ñi ngi koy samp, parce que fépp fu ñu la setalee moom, yoon am na droit ak kii la. Donc dès l'instant que bu ñu ko nangaloon loolu ba daal di neen li nga xamante ne moom mooy daal di atte boobu noonu, day am bunt nag pour porter plainte Adji Sarr. Loolu moom yoon moo ko may. Képp ku ñu porter plainte, soo demee yoon setal la, am nga droit ëlbatiku porter plainte ki la toppoon pour dénonciation calomnieuse. Moo tax dañuy faral di wax ni booy porter nit plainte, bu fekkente ni mbir dafa am te xamoo kan la, li gën a wóor mooy defal plainte contre X, nga xam ne même bu ñu setalee nit ki du mën a ëlbatiku contre yow.
C'est vrai.
Maa ngi ko joxoon exemple procès Mimi Touré contre Mansour Faye. Xam nga Mansour Faye ba mu porté plainte pour diffamation, Mimi Touré dañ ko setal. Fi ñu toll nii, Mimi Touré bu ko neexoon répliquer par une plainte pour dénonciation calomnieuse. Donc fi ñu toll nii Mansour Faye ba dem kaso, ci Mimi Touré la dépendre. Ak yeneen ak yeneen procédure, bëri na ñeneen ak ñeneen ñu bëri ñoo xamante ne atte nañ leen fi, setal leen. Képp koo xam ne atte nit porté na la plainte, ñu yoon setal la, yoon may na la nga ëlbati ko porté waat plainte kooku pour dénonciation calomnieuse. Donc est-ce que du loolu Ndeye Khady buntu boobu la bëgg ñu tëjal ko? Loolu tamit également nekk na loo xamante ne lu ci am la. Te ni Ndeye Khady Ndiaye amee possibilité boobu également, parce que gis nga buntu boobu noonu bu tëjee ko woon, lu bëree bëri dina mën a nekk. Man damaa jàpp ni procédure bi nga xamante ne Ndeye Khady Ndiaye bëgg na koo yëkkati, peut-être du hasard. Mën na aboutir nag. Mën na aboutir.
Est-ce que mën na aboutir par rapport ak li nga ne?
Waaw, man daal ñaar yooyu daal moo ma ci jaaxal: le fait que amnistie bi yóbbu woon na ko et que délai de retour en matière criminelle 15 jours la. Bu dee flagrant délit mooy un mois, mais délai de recours en matière criminelle 15 jours francs la. Loolu la, ñaar yi daal mooy li nga xamante ne moom wax dëgg Yàlla moo ma ci jaaxal. Mais au cas où bu ñu ko nangaloon, dina am lu bëri lu feeñ, parce que imagine bu ñu ko bu ñu bu ñu bu ñu bu bu amul possibilité porter plainte Adji Sarr pour dénonciation calomnieuse, bu ñëwee Adji Sarr dina wax.
Bien sûr.
Bu waxee lu bëri dina feeñ. Fi ñu toll nii amatul benn intérêt protéger ñi nga xam ne ñoom ñooy ancien régime bi, parce que nekkatuñu kenn, kenn nekkatu ci aux affaires.
Bien sûr.
Bu waxee lu bëri mën naa feeñ. Donc loolu yëpp ay possibilité la yoo xamante ni jarul écarté. Ensuite, Ndeye Khady Ndiaye, ci information yi génn, gis nañu tamit saisir na procureur général pour ñu nangul ko loolu. Même bu dee procédure boobu aboutirul, même bu dee procédure boobu aboutirul, am na yeneen yoon yoo xamante ne moom mën na fa jaar pour attaquer ñi nga xamante ni ñoom ñoo sooke woon yëf yi.
Ah bon?
Waaw, loolu moom ay lu mën a nekk la, ay possibilité lu yëf yi am la yoo xamante ne xam naa bu jaaree ci ay avocat am ñoo ma gën a xam yoon bi, dinañ ko won bu baax a baax yoon bi nga xamante ni fa la mën a jaare, parce que yu mel ni Coro, xam nga maa ngi lay wax ne la yoon képp ku mu setal am nga possibilité buñ la nit bu la porté plainte, nga dem ñu setal, am nga ëlbatiku, possibilité ëlbatiku ci kawam. Daf ci am yoo xam ni man jàpp naa ni sax dafa war a doon loo xamante ni c'est systématique, maanaam automatique, du ñu xaar sax ba nit ki def procédure, parce que bu fekkente ne dañuy yombal, kenn ku nekk mën a yëkkati ab tuuma teg ko ci kaw nit, politiciens yi laxasu ci, mu doon mbirum politique comme li fi xewoon ci Sweet Beauté, ak ñi ci ñàkk seen bakkan, ak conséquences yi mu jëral réew mi, yàqu-yàqu yi mu amoon fii ci réew mi sur le plan économique, sur tous les plans, ak insécurité juridique bi nga xamante ne indi woon na ko ci réew mi. Dama ne bu fekkente ni n'importe quel kii mën naa jóg, maanaam tabax ay preuve wala lal ab complot ba mu jur conséquences yooyu, loolu c'est très grave, c'est extrêmement grave.
Bien sûr.
Donc loolu bu amee, pour man loolu warta ndeen loo xamante ne dañ koy neelal. Xoolal l'affaire Sweet Beauté, benn xale bu jigéen bu Adji Sarr, koo xamante ni dañoo ay nit yoo xam dañoo profité ci condition sociale am, daal di koy am yuñ ko dig, am ay mbir yuñ ko jox pour que mu lal ab complot. Leer na Sénégal yëpp ni mbir mi ay complot la.
Complot la, wallaay.
Parce que bañ ko attee dañ leen a setal. Waaw, léegi tuuma yooyu yëpp ak nit ñi, ñaata nit ñoo ci faatu? C'est-à-dire bu ñu nee l'affaire Sweet Beauté ak l'affaire Mame Mbaye Niang, amnistie bi effacé na ko, condamnation bi la effacé. Mais pas ñi reyoon. Parce que boo xoolee ñi reyoon musul am procédure. Laaj bu am solo te foofu il faut faire la différence. Bu ñu nee l'affaire Sonko Mame Mbaye Niang, xam nga werante wu amul ci ne amnistie bi effacé na ko. L'affaire Sweet Beauté également la même chose. Léegi l'affaire Mame Mbaye Niang, xam nga am na ñu ci dee. Dossier 16 mars boobu noonu, su dossier 16 mars am na ñu bëri ñu ci faatu. Amnistie bi condamnation bi la effacé, mais assuré wul impunité ñi rayoon booy yi. Loolu aussi il faut que mu leer, parce que boo loolu amagul procédure, musuñ cee tijji enquête. Looloo tax donc tey jii nii bu ñu abrogé woon amnistie bi, Képp koo xamante ni bokkoon nga ci rey, nga xam ne musul am enquête, musul am procédure, loolu effectivement dañ lay mën a topp. Donc amnistie bi mënuñ koo yaatal, maanaam couvrir loo ko lu mu couvrir lu lépp, couvrir lu mu couvrir lu lépp. Donc loolu aussi il faut que mu nit ñi def ci xel. Donc tey jii nii bu ñu ko abrégé woon, deux conséquences lay am amnistie bi.
Mooy?
La première conséquence mooy amul benn détenu politique buy dellu prison. Loolu moom dama koy dalalee seen xel parce que dafa am principe boo xam ne moo koy consacré. Bu ñu abrégé woon loi d'amnistie bi, amul benn détenu politique buy dellu prison. Oui, ci lu leer, ci lu wér.
Moom Pape Ndiaye, kàddu yi la daal di yëkkati, mu nekk kàddu yi am solo yi nga xam ni baax na lool ci ak leeral ci xamle, ndax kat moom ginnaaw chroniqueur juriste bi la, waaye tamit daanaka ñi nga xam ñoo di ay avocat ki la di Ndeye Khady Ndiaye, ginnaaw dossier bi seen yitte yëpp mooy ñu daal di koy yëkkatiwaat. Moom mi la di Papa Ndiaye, taxawaay bi nga xam ne am na ci ak lan moo waral bu baax a baax ki la di Ndeye Khady Ndiaye jamono guñ toll nii daal di bëgg yëngalaat dossier boobu, ndax kat nanguwul benn yoon atte bi nga xam ni atte woon nañ ko ci jamonoy kii di président Macky Sall bi nga xam ne moo fi nekkoon njiit réew mi Sénégal. Waaye ci loolee mu nekk acte yi nga xam ni daanaka sax loi d'amnistie bi dafa dugg, ndax kat dafa daal di protéger lépp loo xam ne jëm na ci atum 2021 ba jàpp 2024 gi la. Kon nag lan la jamono guñ toll nii kii di Ndeye Khady Ndiaye bëgg ba tax na mu daal di jógaat yëngalaat bile dossier bi nga xam ni mën nañ ne sax ki nga xam ni la daal di jëflante woon bokkoon ci laalee lu baax a baax coow li le di wéy turu Adji Raby Sarr, ñu gën kaa xamee ci Adji Sarr. Daanaka jamono guñ toll ni ci ay diir bis ni nga xam ni nekkul benn yoon ci mim réew di Sénégal, ndax kat gilee di Farba ki nga xam ne tey jile moo di moom greffier bile nekk patron de presse bile wuyu Madiambal Diagne moo daal di taxaw xamle génn Adji Sarr gile bokk na ci ñi nga xam ne laal nañ ci bu baax a baax. Kon nag jamono guñ toll nii ana lan la taxawaat, ana yan mbir la ci war moo ci nar a amaat bu fekkee ni procureur d'accord na ngir kat attewaat bi la mbir lu ci mënta am ba am. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat lu fiy xibaar information ñu leen koy indil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.